Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, di leen siyaare encore. Wax ji daanaka benn rek la, parce que mawdo bi mooy li nga xam ne mooy programme bi fi ne, mooy kii bi rek, ziyaara bi. Ñu góorgóorlu ci. Ma bëgg nag kenn ku nekk na ci def man-manam. Daaw yëg naa ne lañ fa yóbbu mosuñ ko yóbbu ci ziyaara. Lu sakkanoon la, donte lu tuuti la ci suñ digganteeg Baay. Waaye nag lu ma nawoon la, ndax fooguma ko woon. Ñi ngi ñaanaat Yàlla, Yàlla ma ñu mayoon loola daaw, Yàlla na ñu mayaat ren lu ko ëpp foofu. Maa ngi wax ñi nga xam ne Yàlla may na leen man gi, lu mu tuuti tuuti nañ ko def. Ñi nga xam ne manuñ nañ jéem, ña man nañ jéem. Kon nag nañ def lépp luñ mën ci ziyaara bi. Baay dafay wax ne, te loolu sëriñ si yépp Baay rek ko fay wax, yaakaar naa ne. Baay mu ne siyaare ji moom dafa war. Mu ne yóbbuwaale nag moom warut, dafay rafetal. Loolu sëriñ, loolu Baay Ñas rek ko koy wax. Yóbbuwaale ci siyaare warut, du obligatoire, mais dem gi moom dafa war. Mu ne léegi nag nit ñi dañooy jël li leen warut, mu baare leen ci li leen war. Mooy léeg-léeg am ku ne la, dama ni de dëkk bi neex rek, moo ne dama amul dara, moo tax mënuma fay ñëw, nangam, nangam, nangam. Am na kuñ ko mos a wax sax, comme ko, bu fekkente ne maanaam loolu la, kon Yàlla bala xam, parce que loolu boolewul ñu woon. Kon nag siyaare ji dafa war, yóbbu xaale warut, Baay rek ko koy wax. Waaye yóbbu xaale gi nag mooy wane ni nga mel, fi nga toll. Yóbbu xaale gi mooy wane fi nga toll encore. Kon nañ fexe dem, nañ fexe yóbbuwaale. Soo mënta dem, am ku la demal, ndax dafay am loo xam ne du fardul ayni, fardu kifaaya la. Fardu kifaaya mooy maanaa mbooloo mi yëpp buñ ko defut mu ñaaw lool, buñ amul sax Yàlla mere leen. Waaye bu ko ci kenn defee rek mu wàcc ñëpp. Loolu mooy fardul kifaaya. Fardul ayni nag mooy loo xam ne kenn mëntu yóbbaale kenn. Maanaam julli timis jot, nga ne comme Assane Diack julli na, bon naa bàyyi. Déedéet. Waaye ñoo ànd groupe, ñu romb mbooloo, Assane Diack ne salaamaaleykum, asalaamualeykum. Bu ko defee, dégg nga maam, yow bu la neexee nga teg ca sa yoon mu gën a rafet, waaye boo ko waxul amatu la bakkaar. Kon dafay am loo xam ne fardul kifaaya la, am loo xam ne fardul ayni la. Kon nag suñ mun a dem nañ dem, suñ munta dem na xam lu la demal. Mooy nit ki dafa am saahir, am baatin, am baatinu baatinaam. Mooy dem ak jëmmam, maanaam dem ak xolam, dem ak daraam. Daraam dem na, xolam dem na, moom dem na. Mooy saahir, baatin, baatinu baatin. Su fekkente ne nag saahir bi mëntu dem, jëmm ji, na baatin bi dem, muy xol bi. Bu xol bi demee nag, bu ne bu mën a yóbbu xaale, dégg nga maam, yi bu joxee dara, maanaam dégg nga maam, mu gën a baax. Bu fekkee saahir bi mënta dem, jëmm ji mënta dem, waaye maanaam am nga sa dara dem. Bon, boo léegi maanaam loolu itam maanaam lu am solo la. Kon nag bu ñuy wax ne innamal ahmaalu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon nag su fekkente ne mënu la joxe itam, waaye xam nga xëy nay xol ji, dañ koy jàppee ne rek def yaag ñi ko def yéen a yem. Waaye dafay fekk ne muy dëgg. Waxuma wax ko rek te fekk du dëgg. Kon nag góorgóorlu ci lu ngeen man ba nga xam ne danañ fa yóbbu lu ëpp lañ fa yóbbu woon daaw. Yow daaw yóbbu nañ fa loo xam ne wax dëgg Yàlla fooguma ko woon, ndax booba jamono ji neexul, ñu génnee ci lii bi, loolu xewoon bu yàggul. Encore su ko defee itam avancement ci saahir dafa am, Avancement ci baatin dafa am, avancement ci baatinu baatin dafa am. Avancement ci saahir mooy maanaam dégg nga maam, ah, Yàlla may na la wér-gu-yaram, may na la kër goo dëkkee, may na la dépense, yaa ngi am jàmm, yaa ngi am jaboot, yaa ngi am commencé am warsak, yaa ngi am dégg nga maam loo def sa poos ba xëy ca banque ba dafa def. Loolu koom-koom la, may la. Waaye maanaam dégg nga maam xol bi daaw de sa ngëm Yàlla gi boo ko nattee ak sa ngëm Yàlla ak ren gi bokkut. Ren la gën a, ren nga gën a foncé, ren la sa ngëm Yàlla gi gën a foncé. Lim la jaral ren xëy na jaralutoon la ko daaw. Après ngëm Yàlla gi maanaam dégg nga maam toujours nga muy nga koy pousse muy avancé, loolu itam yokku la ci baatin. Après su fekkente nag ci baatinu baatina la, nga dem ba nga xam ne normalement maqaama yi, par exemple jikko yi, xam nga turi Yàlla yi 90 la ak juróom-ñeent ak biñ gaa yi denc wala bi waa ji denc mu Yàlla. Bon, 90 moom bon mun 100 la, mais benn bi kenn xamul, ñu ci bëri xamuñ fu mu nekk. Waaye tur yooyu wax nañ ne ku ko mokkal dangay dugg aljanna. Ku mokkal tur yi man koo tari, maîtriser ko ba na wala laaw nanga ba mu jeex, man maanaam bu boobaa maanaam dangay dugg aljanna. Waaye bàyyi mu ne mokkal bi gën a wóor, dàqut bee de, waaye bi gën a wóor ëpp qualité mooy maanaam su fekkee Yàlla xafoor la, maanaam jéggalekat, mu wóor la ne ko la ku mën a jéggale nga. Yàlla rahim la, ku bëri yërmande. Yàlla salaam la, doo may kenn xay, ku xam jàmm nga. Maanaam nag tur yooyu, maanaam nag nga jël jikko yooyu jikko woo ko, loolu mooy mokkal gi nga xam ne moom la Yàlla gën a soxla. Bon mën ngaa ñàkk a mokkal tur yi tararararar, waaye maanaam jikko yi ku ko làmb ci yow daj ko ci yow. Dama am benn bés soo benn xarit doomam di tëri alquran, doomam bu jigéen, ma dem ca tëri bañ joxee kàddu, ma ne baax na baax na baax na, ñu ñëw ma ne daa wala ma ne waaw kàddu yi gàttal de, so mokkal nga alquran waaye sa bàyyi la ko njëkk a mokkal, te bàyyam wér na ma ne maanaam dégg nga maam mokkalu niñ ko waxee ci mokkal ak saa gi fi xale bay turee bàyyi mokkul foofu. Ah, xam nga loolu boo ko waxee ci borom kilifa yi toog fa ku ñu xoolaat la, mais ah man de kii, ah kii dafa juum. Ma ne waaw, wax bi nag dama koy toj parce que maanaam dama koy leeral. Mooy alquran digle ak tere, defal baal, ñaar yii moo composé xay suuf, mooy xay suuf bi xay koo bi rek, defal bul def. Ma ne nag seet naa ne kii papaam lépp lu alquran di aaye rek du ko def, lépp lu alquran di digle ma ngi cay def lam man lam ca mënut ma ngi koy jéem. Mokkal googu laa di wax man, gars yi yëpp dégg ma ñëpp bot ah wallaay wax nga dëgg, wallaay wax nga dëgg, dégg bot. Kon li Baye wax ne yooyu nañ ko mokkal noonu la. Waaye yow itam sa taari jamaal yooyu, taari jamaal yi mooy yi nga xam ne maanaam ci wàllu àddina la, dafa am yoo xam ne moom itam dafa nekk yoo xam ne maanaam yéeg ci maqaama yi, maqaama yi nga xam ne ba yegg ci, waaw baax na, jërëjëf, ba yegg ci maqaama yi nga xutbul xawsu, ba yéeg maqaama yooyu da ko tegale, da ko tegale, da ko tegale ba nga xam ne péeb Yàlla bi daal vraiment maqaama yu mag yooyu buñ ci làmb rek mi ngi ci yow. Am nañu ko Yàlla jagleel. Su ko defee nag dafay xam maqaama yoo xam ne yow dana la wóor ne yow yéeguloo ko, Yàlla nag mën na la ko may. Kon nag yokk ci saahir, yokk ci saahir mooy moyens yi, kër yi, tabax yi, lekk gi, col gi, soxna yi, doom yi, xarit yi, wér-gu-yaram bi. Loolu mooy yokk ci saahir, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaye yokk ci baatin nag mooy nga dem ba nekk diw saalihina la, diw wàllu yu Yàlla la, diw xutbu sumaam la, diw nangam la. Maanaam ni étage yooyu itam maanaam nga di ci monte, dégg nga maam, yooyu itam ay yokkute la. Ñi nga xam ne nag ay xéwal la, nga dem ba am ngërëm, sa ngërëmal ndey, sa ngërëmal sëriñ, Sa ngërëmal waajur, sa ngërëm yooyu itam, maanaam dégg nga maam, xolu ki nga àndat ci Yàlla, temps bu ne mi ngi gën a accepté sa taalibe gi, maanaam kóllëre gi mi ngi koy gën a dëgëral, mi ngay gën a dëgëral, dégg nga maam, dana gën a óolu. Bu boobaa foofu itam ay yokkute la. Kon nag de siyaara bi yokkute yépp lañ soxla ñun, ndax mataluñ yépp. Kon nag kenn ku nekk na ci def, na ci xam lum ci jublu, mooy maanaam dégg nga maam bëgg ci dara. Dafa am benn Hausa dafa ñëw Medina siyaare si Baay. Bi mu ñëwee fekk mi ngi fekk xaalis, Cheikh Mahi Cissé ko nettali, fekk mi ngi fekk xaalis, Baay am soxla, Baay da daan ñàkk lool, ñàkk ba dégg naa sax dangaa ñëw fekk ba di xonq, mu ne ca kaay bay jàng rek ñàkk. Moo tax sax mu ne man boo ma xoolee buur nga may teg ndeg ni ma Yàlla bindee, mais buñ jaxasoo rek nga gis ne man miskin laa. Nafsul muluk xalul miskin. Mu ne sama jëmm ji jëmmi buur lay niru, waaye buñ jaxasoo rek nga gis ne maanaam man miskin ci miskin yi laa bokk. Kon nag aw sa boobu bi mu ñëwee indi xaalis bi siyaare ba pare de dese nag lu mu war a dem ñibbee ji ak lu mu mooy gardel poosam, teg na fële paasu départ ñi bi, teg fële lu muy fajee saajo ajo mi la mooy siyaare joxe na ko. Mu toog rek bàyyi dal di wax si àll yi ne ko ah tey de moom am naa soxla nii naa nangam nangam. Seen xel yi seet seet xam fu mu dikk xaalis bi ne ko ah yoroo la fa xaalis, mu ne ko ankay, mu ne ko indi bàyyi dafa am soxla si nangam. Waa ji tibb genn wàll nga jox ko, mu des paas bi lam doon fajee aajo yi la joxe, mu des paas bi ko war a yóbbu Nigéria. Ñu del toogati dégg nga mu del dikkati ne ko bàyyi mu ne dafa bàyyi dafa am sa xaalis, bu fekkee sa xaalis bi jox ko indi. Waa ji xaw a si daal del dem tibb genn wàll nga jox ko. Léegi fi ne paas bu ko delloo ji de commencé na manqué. Ñu teg ci ñetti fan del mu dellu ko defati noonu. Mu ne ko ah sëñ bi man, mu ne ko yow bàyyi dina soxla ngay waaye indi waay xaalis bi. Ah waa ji da xamul war a mu daal di yëkkati xaalis bi jox ko nekk ci zéro zéro. Bàyyi na ko waa sëñ Aliou yow ñetti fan yi fooy jëlee xaalis? Bàyyi sëñ Aliou wax ko fi muy jëlee xaalis bi. Ah mu ñaanal ko ñaan yu fort. Ba jamono nag sëñ Aliou nekkatu fi, waa ji ñëw ñëw Medina Baye siyaare si. Cheikh Mahi Cissé mu ne boobu man maa ngi gën a nekk xale. Mu ne xaalis bu toll ni bi mu indi keroog man mosuma ko gis ci àddina, sama bët mosu cee tege. Mu ne bi mu ubbee gaal gi, gaal la de, waxuma ay walis de, gaal lépp ay paquet dollar la, muy sëq di joxe rek. Ba bi ma woowee dégg nga maam ubbi gaal gi, man mu ne moom yëg na ne man damaa tiit. Noonu la ko sëñ Maay nettali. Mu ne yëg na sax man dama xaw a tiit. Mu ne ko yaa ngi jaxasoo nga de? Mu ne ko waaw. Mu ne ko tuuti laa jël ca la ma am tuuti. Mu ne ko waaye sa bàyyee ma ko joxoon, ndax keroog maa fi ñëw mu nettali ko kaa bi lii ma nettali leen lii. Mais gis nga bon joxe. Moo tax bàyyi ne lu waay bëgg da ko joxe, li nga bëgg da ko joxe. Te loolu amul taawil. Ku dem ca tool yi te bëgg gerte diwén, bëgg gerte gu bari diwén, du gerte nga fa yóbbu ji ko. Ku fekkente ne suna nga bëgg, dégg nga maam ay bërigoy dugub nga bëgg, doo dem ji suna. Ah bu fekkente ne mango nga bëgg, doo dem ji mango. Kon kay li nga bëgg da ko joxe, loolu amul taawee sax da ko leeralaat, c'est sûr leer na. Kon nag na ngeen fexe lu ngeen mun ngeen def ko ci. Képp ku xam ne nag Yàlla daf la may tuuti solo, xëy na ñu may wax presque nekkuñ fi, waaye képp ku xam ne, waaye comme yaakaar naa dinañ ko dégg, képp ku xam ne Yàlla may na la tuuti solo, santal Yàlla ci lim la jox, mooy jox ci Baye Niass. Dama daan waxtaan foofu lay tëjee, ma ne suuf suufa bari ngor. Suuf soo jëlee, dama ko misaal ci mango, waaye lépp lu ñuy ji nga wàqi ba mu xóot, nga ne ko suuf dénk naa la ko, suul ko, dem tëdd te nelaw. Ñu toog dégg nga maam 2 semaine, 3 semaine, weer, nga ñëw fekk mu dégg nga maam soppi la ko ay xob mu sax.
Ba ñuy waxee ji at mu màgg bay tolloo seeg yow, ba ñuy waxee ji 2 at nga ñëw mu defal la ci ab doom, gardel na la ko. Léegi nag at mu jot ñaata mango la lay jox, ñaata at lay doon itam, ka ñaata at la mango mën a taxaw, at mu ne ñaata doom la lay jox ci benn doom boobu. Te yow bi nga ko koy jox doom bi danga koo macc ba mu set, ñeex ma yépp muucu nga ko ba mu jeex, maanaam la ci am njëriñ der ya yéey nga ko su fekkee xale nga comme man nga xam ne man dama bëgg deri mango, après nga yéeyaale deri macc ñeex ma ba mu des li nga xam ne boo ko joxee xar moom buggut ko, nga dikk dénk ko suuf, suuf dafa laat la ko mango di la ko jox at mu jot ñaata at. Waaye kii moo tabe. Waaye nag ana nafsu wal afaq mahma ra'aytaha tarani fa anal kullu. Kon bàyyi mooy suuf si, fa anal kullu jooju man kullu ji xawma fu ma ko mën a daar, fu ma ko mën a baaree ne fii la yëpp. Fa anal kullu man dama koy bon mooy wële, bon mooy suuf si la defal loolu. Mais su fekkee suuf dara jaam ji ci Baye Niass la ko jëlee, kon Baye Niass bu ne nii teen xam lu rafet loolu, loxo bu rafet bi, loxoom bu nooy bu yaatu bu rëy boobu, maanaam dégg nga maam nga yëkkati dégg nga maam junne def ko ci, wala nga def ci kër 200 wala nga def ci 5 dërëm, maanaam mu bankal la ko, dencal la ko, dana ko def loo xam ne suuf munu koo def ci mango gi. Am di noonu. Kon nag booy joxe imaginel ne maanaam tënkal bàyyi loolu dama ci bëgg ci sama lii, nga essayé ba xam boo ko ca defee ni suuf di def mango gi, bàyyi dana ko ful junne junne yoonu yow. Ah sëñ Mamoun Niass a ngi nii ndeysaan, xam ngeen di ajale 300 nit aj boole ko dégg nga maam gàddu la foofa lekk ga, dalal la encore dégg nga maam jaar ak yow Faas Cheikh na Ahmad Tidiane, dalaat foofu ay hôtel di la delloo si fii ñaata at. Xam ne kooku wax dëgg Yàlla warsak bi ko Yàlla jox daf doon xëlëf xëlëf rek, aati mun fi xan xëlëfan rek la wax. Waaye xam nga loolu du liggéey, du commerce bu nangoo, xëlëf xëlëf la. Te ba léegi xëlëf xëlëf boobu fi ñu koy jëlee géej googu du ñiis de ba léegi, te bàyyi mën na la fa jox tiwo buy jolle abadan. Kon nag yéene leen yéene yu rëy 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 ba nga xam ne maanaam dégg nga maam loola ngeen di jox bàyyi daf leen di wóor na dañ ko ful ab diir ci kanam rek ñu ful ko mu dem ci kanam comme ni mu ko fulalee awsa boobu, te du moom rek de. Kon nag awsa yi nga xam ne ñoo daan ñëw ci jumaa ji di liggéey, ku ci dégg jërëjëf rek buub sa bagage dem ñibbi. Naar yi bu bàyyi de wax, bu bàyyi de firi alquran wala muy kii bu ne ñu jox ko karasool bi mu dal di tafli, naar yi ku tibb loola bu subaa mu tàggoo ñibbi. Tafli bi rek moom daal la fexee ba bu bàyyi rek xaax tout maanaam ba bu ko tibbee jekk ci naar yi dégg ba wóor ko ne di xam ke bu subaa mu ne ko Seex am dëkk ba xam ne lii dana ci am lu mu bëgg ci àddina. Kon nag ñoom wax dëgg Yàlla, Yàlla daf leen may bëggeel goo xam ne gi tabaar fakàlla. Ñun nag dañoo am complexe. Dëgg la, xëy na sax gënuñoo xam bàyyi, waaye te yow bàyyi de olof, bàyyi de kii maanaam bëgg yow nekk gi da ngay am daal complexe pour loolu de jëkkalante taflitu bàyyi da ko lekk. Te wax nañ dëgg, wax nañ dëgg. Kon nag maa ngi leen di dénk bu baax siyaare bii nañ ci def lépp luñ man ak luñ mënut. Yàlla nañu Yàlla dimbali na. Baye Mbaye Niass nee na, te moo de woon njiiti taalibe yi, noonu lañ ko waxee. Baye Mbaye Niass nee na xamul ku du góor ku Yàlla dimbale la xam, xamul ku doon góor ku Yàlla dimbale la xam. Waaye nag ni xam sa bi xamee sens ni laa gisee ni la Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop nettalee ku ñàkkee sens loolu. Benn waaye dafa jënd ganaar, dégg na bàyyi ko tabe la, mu jënd ganaar dégg nga maam yu ganaar gu duuf, yuuxur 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 ñëw fekk dégg nga maam bàyyi mi ngi ci comme ni ma leen ko waxee nafsul huloo alamul miskin. Yàkk naa ni ko Baram Diop ne 300 francs la téye woon ci po loxoom. Waa ji ñëw ne ko ganaar gi ñaanal ñu bu baax a baax. Bàyyi dal di dégg nga maam dal di yëkkati 300 yi mu téye woon joxaale ko waa ji. Xam nga 300 yooyu mi ngi naroon nekk 300 milliards yoo xam ne Ah, waa ji gis ne 300 francs rek la ko bàyyi. Mu toog toog yàgg na ko man de wax dëgg Yàlla bu ma jotoon sama ganaar gi moom gënal foofu. Bàyyi ni ko jëlal ganaar gaa ngi nii jëlal. Mu jël ganaar gi rek nangu ganaar gi ci bàyyi. Ku ko contrôlé woon, ku ko contrôlé woon, ku bokk ak moom sax boo sàggane da nga sonn.
Wallahi.
Te bàyyi dem na ba Conakry mu ne ah maa yërëm waa Kawlax, xam na ñoo xam ne rocc naa barke ci ñoom ba péncam Yàlla.
Ndeysaan.
Ndeg bañ giñ bañ xalifa Soxna Ahmadu Tijaan bi.
Allah.
Ah am na ñu ko tooñ, Yàlla damm leen, damm dammee sax laa wax, damm dammee leen, bàyyi leen fi pour ñu fekke jeexit ji. Ñu dem ba mu yàgg ñu comprendre, dikk ci bàyyi ne ko dañ doon jéggalu, mu ne amee martaba bi dal na jos.
Ndeysaan.
Man faywante sax du suma affaire, waaye martaba bi man damay, man du ma faywante. Toto tàpp Paate, Paate tàpp toto, bàyyi du def loolu. Mu ne waaye sama martaba bi moom mënta jéggale. Xam nga nag luy martabaab sëriñ ak luy martabaab taalibe, maa ngi yaakaar nag ñun ñoo gën a foor bàyyi martaba, donte ci wax yi du teggiin, waaye dama expliquer. Bàyyi bu fekkente ne am na ku ko tooñ, bàyyi du toog mukk naan diw moomu nangam nangam di dem de defanteeg moom mukk. Maanaam ma du ko ñaanal, mën a ñaanal sax comme ni yonent bi bañ ko sànnee xeer ya ba tànkee nàcc ak yooyu, malaaka yi ñëw ne ko xanaa wax ma man maa yore doj yi, ma maa bëgg seen ko, kii ne ko maa yore géej yi, kii ne ko ngelaw li nga xam ne moo waa haat ya maa leen. Mu ne mukk. Ñu ne ko waxal sa borom bon, mu ne mukk. Yal na leen Yàlla jéggal, dañ maa xamul rek, waaye buñ ma xamoon duñ ma def nii. Yal na leen Yàlla jéggal. Yonent bi de bàyyi itam noonu la mel, day jéggale, day jëlale, mais martaba bi mënut jéggale. Lan mooy martabaam nag? Maanaam tey ku mel ne oustaz ñu dégg ne waaja lam def ni mu def bàyyi, ñu ne koog de torox na, parce que bàyyi ñes koog dinaa la ko loo ci man day alal. Moo tax bàyyi mën naa jéggale, mais martabaam bi mooy taalibe bi, taalibe bi xam xaal wasi ba pare xadra ba pare toog fi ne day waxtaan, kooku mooy martaba bàyyi bi. Fi ne ku laal bàyyi rek lu mu wax ci yow rek loolu la lay def. Kon bàyyi moom mën naay jéggale, moom du faywante. Moo tax mu ne man du ma faywante, waaye sama martaba bi mëntu jéggale. Waaye yow itam yow buñ la laalee xam nga moom dooleem ji xajut fenn. Sa warlu gi nga warlu ci ki ko tooñ, moom warlu ngi gën a garaaw. Moo tax bàyyi maar Lamine Maar ba waaja waxee bàyyi wax ju fekk ma nga ca baloot ba sax, moom de baloot mu toom yàgg na ko waaj yow nga ne loo wax ni, yow loo wax ni, mu ne ko waa ji kaaloowu fii dégg nga maam gaa yi ragal ko naan nangam ak nangam, man moom laa gën a waay sama yoon waay dal di waxaat wax ji. Mu ne góor gi dajale mariage ba teg suuf ne ko ñu ngi ci midi nangam, bu la fi tisbaar fekkee ngay dund, ma dem ba yegg ci moom jox delloo ko suma kurus gi ñu rek ñu tàggoo maag moom, du la fi fekk mukk rek si kër dem ñibbi këram. Avant ñuy julli ci tisbaar bañ jullee ba pare lañ ne maanaam ñu fexe taxawee, ñu ne diwa ko rey, diwa ko rey, diwa ko rey. Commissaire jël si ko. Bi mu waxee dégg nga ma ah yéen dégg yow dégg naa yaa rey noo ko reyee naa mu ne ko déglul li may wax bu baax parce que duma ko ñaareel. Kon dégg ko bu baax. Gis nga li waa ji wax sama waa ji ba ma def ko ni ma ko def, li ko dalee ci yow commissaire ba ci président de la république Senghor, ku ko fi wax rek ma tëral la.
Wallahi.
Kon bàyyi taalibe mi ñooy martabaam, ndax ko bàyyi jëflanteeg moom ci direct. Kon bàyyi taalibe mi ñooy martabaam, mais ñun taalibe yi bàyyi ñaas mooy suñ martaba. Moo tax ñun buñ jëfandikoo suñ matériel bi boobu xajut fenn, xajut ci xaalis, xajut ci dara, xajut ci dara. Loo ko jëfandikoo mu jox la ko, ndax dooley bàyyi xajut fenn. Suñu yëngatu yal na ko Yàlla gërëm.
Suñu wóolare anteeg Baay, yal na ko Yàlla gërëm, yal na ko Yàlla saxal ci zaahir ak ci baatin. Ngi ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may jàmm, yal nañu Yàlla defal sutura, Yàlla defal ñu barke, Yàlla yéege ñu ca maqaamay góor Yàlla yi gën a kaw. Faydu bi ñi bàyyi gën a gërëm, ñam bu tànnee ñëm gën a gërëm ci faydu bi, yal nañ boole ci sap sap. Yal nañu Yàlla hubbil mboolem bunti war sag ba nga xam ne ñiy liggéeyal pay bi, Yàlla bu ñu kenn ëppale, bu ñu kenn man. Yal nañu Yàlla defal loolu yaa rabbi. Yal nañu Yàlla yéege foo xam ne kenn duñu raw, waaye yal nañu Yàlla jox warsag woo xam ne kenn duñu man. Yàlla may ñu jàmm, may ñu wér, may ñu warsag, may ñu tawfiix zahir ak ci baatin. Barke maam El Hadj Abdoulaye Niass, barke sama Amadou Tidiane, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.